Ngoog kon xët yu njëkk yi, Chérif, xam naa dañu koy dooree rek ak L'Observateur.
Ñu commencé ko ak journal bi L'Observateur, daal di ñëwaat ci mbiram Abdoulaye Faye, moom mi doon ànd ak Boy Djiné, ñu fekk ko kon mu faatu ci commissariat central bu Ndakaaru. Yéen kaay bi daal di ñëwaat ak photo bi ba mu nekk kon ca garde à vue ba ak arrestation tamit ab restauratrice ak tamit lu toll kon ci 60 000 francs yoo xamante ni kon ñaari yoon dafa mel ni kon moom waa ji jéem na xaru. Ak tamit Ablaye Faye li mu waxoon waa sûreté urbaine ak tamit ca kaab ba mu fa nekkee laata kon muy jëf jëf ji so digganteem ak Boy Djiné ak tukki bi mu amaloon fële ci Côte d'Ivoire. Journal L'Observateur daal dina ci ñëwaat. Budget 2022, président Macky Sall kon bëgg na koo yokk. Ñi ngi woon ci 4000 milliards yu topp, léegi nag daanaka ci 5000 milliards de francs CFA lañ jëm. Doon aussi réajusté, daal di xoolaat tamit wala rajeunissement la, waaw, maanaam armée bi ndaw yi gën faa bari, ndax lu toll kon ci 7000 soldat daal bëgg nañ leen a recruter. Journal bi daal di jox kàddu gi tamit Henri Camara mi nga xamante ni nekkoon na fi attaquant équipe nationale bu Sénégal, daal di ñëwaat rek moom it ci li nga xamante ni mooy recordam bi Sadio Mané daal di battre ak tamit défi yi nga xamante ni kon war nañ ko relever. Ñu wax it ci beneen journal di Enquête, ñëw ci wàllum ngóor jigéen, mbiram terrorisme ak réseaux sociaux yi. Macky Sall kon gën naa taral daan yi, ndax démb ci conseil des ministres lañ adopté loi yi nga xamante ni kon moom moo indi coppite ci code pénal ak code de procédure pénale fii ci Sénégal. Abdou Faye te gis nga ko noonu kon mu daal di rek xaru, moom nag ak njàmpe la daal di xaroo, muy filet de bain ni ko nasaraan di waxee, ak tamit jafe-jafe diggante way dencante woon di Diop Iseg ak soxnaam, mu mel ni kon rek ñu ngay wéy di ami jafe-jafe ci wàllu yoon. Ginnaaw loolu ñu wax ci Le Quotidien ak maître Babou mi nga xamante ni kon ginnaaw bi mu amalee tuuma jëmale kon ci substitut procureur bu tribunal bu Diourbel, moom nag barreau bi daal dina koy teg ay daan, ñu daal di koy rek suspendre avec effet immédiat, dakkandeeli liggéeyam ci wàllu avocat. Xam naa rob bi kon da koy aj ba rek gars yi càmbar mbiram, moom maître Abdoulaye Babou ak tamit Ablaye Faye mi ñàkk bakkanam ci sûreté urbaine. Mu mel ni mbir yi nag xaw naa indi xiini mii ni foofa ca police ba. Mel ni kon fële ca Gorée it lii lu bees la, muy taxe prise pour prise de l'image. Mu mel ni kon rek xëy na yokk nañ ko fële ca Gorée mu ngir nit bu fa bëggee jëli image am lu mu fay. Soleil moom gis nga ko xëtam mu njëkk, borom pib bi gis nga ko ni muy cinéaste bu mag ba Ousmane Sembène immortel, génn na àdduna boobu ak léegi mën na 14 at, wante ba léegi kenn mënu ko fàtte ndax jaloore jim def ci wàllum cinéma, moom Ousmane Sembène. Libération moom it ñëw rek ci lim tuddee carnage, bakkan yu bari ni faatoo kon ci tali yi, 14 nit ñàkk seen bakkan ci benn semaine rek, muy loo xamante ni doy na waar. Te ñi ëppale leen faat nag camion yi la ak tamit sept places yi. Ñoom sept places yi nga xamante ni kilifa yi ne woon na leen dañ leen fiy jëlee boobu yàgg na. Ñu wax it ci li nga xamante ni mooy élection locale yi, dafa mel ni kon gars yi commencé na rek guerre bi, muy guerre locale démarré na buñ sukkandiku ci Libération ak ni ngeen ko gisee noonu. Région de Ndakaaru moom ñoom Malick Gakou ngi nii, Macky Sall ak waa PDS, ku ci nekk rek kon dafa mel ni pare nga ngir dem ci yooye élection. Ablaye Faye dafa, Abdou Faye dafa suicidé wu ca wanag ya nekkoon fële ca commissariat central bu Ndakaaru. Ba léegi Tribune moom moo joxe boobee xibaar. Walf moom ci wàllu politique la ñëw ak Ndakaaru, candidat bi nga xamante ni majorité bi war na koo tànn. Mu mel ni kon boo saaganul daal ñoom mën nañ caa jëlee ay jël, ndax rek ku ci nekk sa force ak sa faiblesse, rawatina Amadou Ba ak tamit kii di Abdoulaye Diouf Sarr. Ku ci nekk joxe nga rek sa gis-gis ak sa taxawaay. Youssou Ndour moom mi ngi ci xeex ngir rek ñu daal di annuler li nga xamante ne moom mooy bor bi Afrique daal di yoreel waa bitim réew, rawatina bëgg a profito ci G7 bi war a am fële ca Londres, ca Amérique, ca Angleterre, ndax Boris Johnson moom moo koy dalal, moom premier ministre bu Grande-Bretagne. Les Échos daal di ñëwaat ba léegi ci thèse suicide bi nekkoon daal dina koy rejeté, muy xaru bi ne Abdou Faye daf ko xaru. Moom journal bi noonu rek daal di gisee mbir yi, nee na rek dafa amoon ay jafe-jafe ci wàllu biir bi, ba tax na kon rek ñu fekk ko kon mu daal di rek ñàkk bakkanam ci fajar gi. Soxna si doon raxas barab ba kon moom moo découvrir boobee corps ak tamit jafe-jafe yi nemeeku ci mbiram Diop Iseg ak soxnaam. Journal bi daal dina ci ñëwaat. Ablaye Wade moom daal dinay fal ak docteur Cheikh Dieng, mu daal di rek teewal parti bi fépp xam ne jël nañ fa dogal jëm ci waajtaayu élection locale yi. Bara Gaye ñu daal di koy beddi. Maguette Sène, directeur bu COUD, moo nekk ci xëtu yéenekaay bii di Laas. Moom nag dafa mel ni ñi ngi rek ne dinañ teg daan Étudiants yi nga xamante ni ñoom ñoo caxat-caxatee restaurant yi nga xamante ne fa lañ doon xéewaloo barki démb kon ci seen jafe-jafe yi amoon jëm ci élection amicale yi. Président Macky Sall moom mi ngi mel ni rek kon service concerné yi bëgg na leen ñu am ci taxawaay, rawatina kon projet aménagement parc forestier bi nga xamante ni gis nga ko, lu toll ci 30 milliards lan fay def fii ci aéroport bu Ndakaaru. Barki démb sax ministre yi lancé nañ projet bi ak wax entreprise bi ko gagné. Poliomyélite tamit di feebaru laago, Sénégal recensé na lu toll kon ci 10 cas ak ñaar. Vox Populi ñëwaat ci mbiram Abdou Faye mi ne dafa ñàkk bakkanam, xaru ca commissariat bu central. Nee na njàmpe gi moom moo ko rek faat. Gi Mari Sagna moom daal di ci yëkkati, jàpp ni rek kon poste de police yi ay si ay armel la, moom la ko daal di jàppee. Douane bi jàpp tamit lu ëpp ci ay médicaments yu bare bare bari, muy 4 tonnes ak xaaj, ak tamit yamba boo xamante ni 1 tonne la ak 600 lu topp. Loolu la journal bi daal di wax ak maître Babou Mine teg daan tamit. Yéenekaay bi daal dina ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Ginnaaw Vox Populi, ñu wax ci Source A ak jafe-jafe yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci wàllum suuf. Ginnaaw Ndengaleer nag, gis nga ko noonu muy kër Samba Kane. Boo sàgganu la xewoon Ndengaleer dana fa xew wala jafe-jafe am fa. Police dina yëkkati kàddu àddu rek ci tuuma yi nga xamante ni teg nañ leen ko ginnaaw bi Abdou Faye daal di ñàkkee bakkanam ca commissariat central bu Ndakaaru. Le Témoin moom ñëw na ci diggante Aminata Touré ak président Macky Sall en dents de scie. Seen ab ànd daal dun comme Marème ak Birane rek, duñ ànd duñ tàggoo. Xam naa journal bi loolu la daal di wax, daal di ñëwaat ba léegi kon ci ñaareelu réconciliation ginnaaw rek ban fi njëkkee am jafe-jafe ñoom ñaar ñooñu. Dafa mel ni ginnaaw ay jàmm ni ñu koy waxee. Journal bi def ci benn dossier. Beneen journal di Sud Quotidien moom ñëw ci suppression parrainage ak adoption li nga xamante ni moom mooy suffrage universel direct ci élection locale yi. Sénégal boo saagunul kon dina nekkaat rek ci protocole bu CEDEAO, ndax comme élection yi ñu ngi koy dëgmal, protocole bi lim ne bu 6 weer dese ci élection kenn warta soppite règle du jeu yi, te daanaka dugg nañ kon ci boobee période. Ak tamit Youssou Ndour mi jël dossier bi nga xamante ni kon moom mooy annulation dette bi jëm kon ci G7 ak Afrique. Maître Babou daan ñeen ko daan provisoirement. Journal bi ñëwaat na ci. Ñu dem ci tàggat yaram, jeexal ba laata RFM matin ak Diallo ak Nampalys. Mu mel ni kon imposé wu noonu ñoom ñaar ñi nga xamante ni bi ñu intégré équipe nationale bi yàggul, wante taxawaay bu am solo ñu ngi koy taxaw. Neymar moom it mu nga mook Brésil, dafa mel ni ñu ngay defi jaloore jëm kon ca Amérique du Sud. Équipe nationale bu Sénégal ak tamit 11 type yi, am na tamit ay certitude du 11 type la ko waxee des Lions. Xëy na léegi Aliou Cissé war na am vision bu leer ci gars yi mu war a compter ngir bu ñu démarrer match. Ak tamit Sénégal bi nga xamante ni jàpp na Madagascar wulli ko jëm rek kon ci handball. Jeexale ko tàggat yaram ak sport mao bi, Sa Thiès, Bombardier ak Tapha Tine, gagné ou périr dafa mel ni.
Ma ne bu jàllul nga xam sunu làmb.
Moom combat Combat bi fu mu toll sax?
Maawa ngi xaar ayca.
Reug Reug Gouye Gui.
9 août.
Le 9 août, yëngalal affaire yi nga naan 9 août. Kiiwal na affaire yi yëngu, promotion bi na commencé.
Ma nga kon ci loolee la ñu jeexalee sunu làmb. Jaajëfal Chérif Dia. Du nu yeexal, dañuy dem léegi léegi ca rajo Futurs Médias. Babacar Fall ma ngay xaar moom ak ko ganam. Bu yeggalee nag ñu dellusiwaat ñu nit yeggal matinal bi léegi léegi.